Si daanaka wax Djiby Diagne, ñu gën koo xam ci Pa Diagne. Comme ni ko waxee saa su ne, émission Yow la Kan, mbër bi ci la bokk, woykat bi ci la bokk, footballeur bi ci la bokk, ki teg taabal buntu këram di jaay, moo xam ne mu mën di jaay ci la bokk, artiste comédien bi, artiste comédien bi. Tey nag artiste comédien bi lay seet, ndax jógee nañ ci mbëru làmb yi, jógee ci président ASC yi, tey ñu ci artiste comédien yi. Suba préparé leen, mën nañu nekk ci jouru nawetaan yi. Kon gars yi, fekk leen ma ci biir. Waaw, salaamaaleykum gars yi, comme niñ koy defee saa su ne, émission Yow la Kan, tey ñu ci troisième numéro di ko ànd ak Penc mi TV. Wax naa leen ko boobu ba léegi, mbëru làmb bi ci la bokk, woykat bi ci la bokk, footballeur bi ci la bokk, artiste comédien bi, comédien bi, ñëpp ci lañ bokk. Dem nañ ci mbëru làmb yi, dem ci président ASC yi, tey nag ñu ngi ci comédien bi, ñu seet si artiste bu mag bu ñuy wax Djiby Diagne, ñu gën koo xam ci Pa Diagne. Djiby Diagne, nuyu nañ la.
Waaw Abdou, ñu ngi lay fay bu baax a baax baax, di nuyu artistes yi yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu monde entier. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp waat.
Gars yi, préparé nga xam ki ma jàkkaarloo, man ak moom tey du yomb. Gaa nag xamante nañ loolu, kenn werante ko, mais man ak moom tey dina mel ni mosuñoo xamante, parce que li ngeen ko doon laaj yëpp ci mbedd yi di ko ñurum ñurumee, tey lay leer fii ci Penc bi TV. Djiby Diagne, lan moo dugal théâtre ak ban année nga dugg théâtre?
Waaw, art bi maa ngi ci dugg 2000, ay 2000 kii, 2000, 2000, 2000, 2008 daal, ay 2008, 2009 yooyu laa ci dugg quoi. Waaw, li ma ci dugal nag moom, mën naa ni sama place mooy fi ma nekkoon quoi. Daa am benn fête bu ñu doon def, gars yi dafa def spectacle, sélectionnement, ma dugg wax benn mot rek, ñëpp di dajjeeku. Xam nga ci laa jaaree am foofu amour bi, dugg ci art bi, loolu moo si dugal quoi waaw.
Djiby Diagne, fan la jàngi théâtre?
Man jaar naa fi mu naan fii nii Étoile de Yeumbeul, jaar fi nga xamante ni mooy Tar Africa, jaar fi ma jaar daal xaw na kii daal.
Non, attends, xam nga boo nee jaar nga Étoile de Yeumbeul, mi ngi xaw a def problème ci ñun, parce que boo nee jaar nga Étoile de Yeumbeul, ñu gis sa tur doon Étoile de Yeumbeul, ñaari nu mu mën a nekk?
Waaw, parce que man Étoile de Yeumbeul artiste laa fa, parce que ki ñu dirigé woon muy Samba Thiam, moom moo ñu yoroon ñun ñëpp. Ah, xëy na dafa dem ba xaw a manqué temps moytu ko mu ñëw, ñu ne pourquoi pas man ñu jiital ma quoi. Man looloo ma indi Étoile de Yeumbeul ba pare. Étoile de Yeumbeul man ba ma fay njëkk a bokk, maanaam ba ma fay njëkk a bokk, amoon na ay kii yu ndaw ma bàyyi woon fi, dem benn troupe bu nekk fële côté kii bi, troupe bu tudd Penc mi, bu bokkut ak seen Penc mi, beneen troupe bu nekk Albania, maa ngi koy fàtte sax. Ma nekk fa ak sama gars yi, ay ñoom Mame Mbaye, ki nga xamante ni bii moom mooy Ibrahima Dieng ak Boubacar Dianka, ñu gën nga xam ci Bundux. Fa la nekkandoo woon doon liggéey ak ñoom Khady Ndiaye ak ñoom ñëpp. Léegi si laa nekkee foofu, ñoom Paradim Pare fi mu toll nii mooy président Étoile de Yeumbeul, mooy ñi nga xam moom laa nekkal nii pour l'instant. Ñoom ñu dajaloo, parce que troupe bi ñoom fi laa leen fekk, ñoom ñu dajaloo waat fexe ba former troupe bi. Moom Maam Jaara ak Jaaz ak gars yi, ñu formé waat troupe bi, woo ma ñëw, ñu ma kaa ñu teg la ci kanam. Loolu ma indiwaat Étoile de Yeumbeul.
Kon parce que ku ci mel ni man ak ñeneen, pour ñoom dañoo jàpp ne Étoile de Yeumbeul, Djiby Diagne moo créé Étoile de Yeumbeul. Kon su ma jumul daal, kon Djiby Diagne créé wut Étoile de Yeumbeul, parce que membre la foon, après daal mettre en scène doo ko dab. Kon Djiby Diagne, ban année la nekk mettre en scène?
Mettre en scène loolu rëy na trop, nekk guma ko de laa illa.
Kon léegi Djiby Diagne, ban année la commencé diriger Étoile de Yeumbeul, di bind ay film moom?
Waaw, man ba tey bindu ma nii de.
Kan mooy bind?
Fi mu toll nii lépp lu ñu gisee rek pare rek bind.
Léegi pourquoi pas yenn film boo ko bëgg a seetaan da ngay def scénario Pa Diagne?
Kon yan film nga mës a seetaan def scénario Pa Diagne?
Bari na, am na est-ce que nga def scénario Pa Diagne ba ci koor gi daw, su ma jumul Taaru Africa, su ma jumul scénario Pa Diagne ngay fekk.
Waaw, boobu waaw, boobu ñoo si nekkoon di fo, parce que booy xool ay boobu ay 5 minutes 5 minutes la, te instant boobu daa fekkoon pare xaw a manqué temps ndax période Korité bi. Ma ne pourquoi pas man ma jéngu am benn idée, ma ne gars yi ñëw leen ci fo. Waaw, loolu mu waral ma kii noonu, mais man sama bind daal taxu kaa bari lool lool boobu, looloo nekkoon moo ci fo quoi, waaw.
Kon yow dañ la diriger comme biton bu ñu teg Étoile de Yeumbeul, mais pas yow yaay mettre en scène Étoile de Yeumbeul. Kon kan mooy mettre en scène Étoile de Yeumbeul? Parce que loo gis am na jiit.
Waaw Abdou, njiit day am. Njiit nit ki du mën lépp. Di nga mën a diriger, doo mën a bind. Di nga mën a bind sax, mais ne man kii da mooy bindal. Solo élevant am na mettre en scène. Dañuy dem di jënd scénario. Youssou Ndour waykat la, chaque jour mu dem bind ay jënd ay textes yoo xam ne moom moo koy way. Affaire bi nekkul da ngaa war a diriger rek, da ngaa war a mën lépp. Dina am côté boo xam ne da nga ciy dem, Am côté boo xam ne da nga ciy faible. Àdduna noonu lay doxee quoi.
Léegi kan mooy xalaat?
Xalaat bi ñun ñëpp koy def. Yenn saa yi bindkat day xalaat pare, man ko ni nga bind, ni nga bind nii dañ ko defee nii. Ñun esprit de groupe la ñuy doxee, maanaam ñun, maanaam man néew ma fii rek, man buur laa, man lu ma wax mooy am. Kon yeneen metteur en scène ni ñu koy defee, man maay def mise en scène, man maay bind, man maay nangam, man maay nangam. Man doxewu ma noonu. Man sama lépp dañ koy partage, parce que art partage la. Ñi ma nekkal xam nañ ko ci man. Te it ñoom ñu ma nangul lan. Yenn saa yi dañuy bind pare ni ma xoolal, su amee loo xam war nañ ko dindi, dama koy dindi. Waaw, du caagi ni man maanaam ñoom ñoo ma dàq li ñuy def, mais ñoom ñoo ma maanaam ñoom dañoo mën a bind, te luñ bind lu ne man dama koy damay dama am envisagé ko, waaw.
Léegi bu ñu jógee ci loolu, parce que Étoile Yeumbeul maam bi koy Djiby Diagne dirigé ak léegi, comme bu mu nekkee ci bopp beeg léegi, parce que d'accord na doo mettre en scène, mais Yàlla yow la fa teg comme njiit. Djiby Diagne bi mu nekkee njiitu Étoile Yeumbeul ba léegi, ndax Étoile Yeumbeul mas na def spectacle?
Spectacle, waaw, spectacle ñun projet kii ñu def du jeex, spectacle lu ñu def du jeex, parce que booy xool def nañ fay spectacle, defaat fi spectacle, defaat fi spectacle, waaw.
Ban année ngeen mujjee def spectacle?
Année bi mujjee def spectacle, ñi ngi ko mujjee def, non, fàttali ma ko nag, mais def na ay spectacle. Mun ma la wax année bii la exact, mais def na ay spectacle, def na spectacle ci CREPS bi, def na spectacle Maison de la Femme, def na spectacle tim sama koñ, def na spectacle tim ci mbedd karo bi, karo benn baraag yi, def na spectacle. Te it yàgg nañoo dem ci ay compétition nawetaan, di fa fekk ak sunu ñoo nga xam ne ñoom la ñuy wax suñuy maestro. Waaw, Yàlla di suturaal bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais léegi comme dama ne Djiby Diagne, est-ce que mi ngi préparé? Da xam nga question yi, réponse yi foog muy leer. Est-ce que mi ngi préparé comme ni koy nawleem di defee ay ci compagnie yëpp, di préparé maanaam journée boo xam ne day feetoo maanaam année bi Étoile di Yeumbeul juddoo, mu def ko ngande spectacle, invité ay moroomam?
Fii jàpp naa ni troupe yi nekk Yëmbal, jàpp naa ni bu weesoo yaale aan ñànku, moom moo fi def festival. Ñëpp ñëpp mënuñoo defandoo festival. Su ma jumul, ñànku moo ko fi def. Arma ñoom, sant Yàlla, gisuma troupe bu leen fi gën a mag te nekkul sax affaire yi. Maanaam man jàpp ma ni chaque at rek ñun dañoo war a def spectacle, danoo wax chaque at fii lañ toll, chaque at fee lañ war a dem. Te boo xoolee Étoile de Yeumbeul, te loolu mi ngi ciy bay waaram bu baax a baax. Fii doo fi tudd benn troupe, doo tudd Étoile de Yeumbeul. Waaw, parce que fii doo fi tudd benn troupe laa benn, waxuma la cinq de, doo tudd benn troupe te doo fi tudd Étoile de Yeumbeul. Bu fekkee jom gi mi ngi fi, bu fekkee liggéey mi ngi fi, bu fekkee talent mi ngi fi, waaw.
Léegi comme bu ñu jógee ci débat boobu noonu, comme spectacle, comme daal Étoile Yeumbeul pare comme basé wut ci comme ay spectacle carrément, mais Étoile de Yeumbeul lan mooy forum maam ci série wala sur scène wala ñaari play def? Parce que gis nañ Diagne maam monde entier ñoo ko wax, du samay wax de, ñëpp gis nañ Diagne maam ci benn branche la gën a féetewu muy comédie. Maam fan yi seet nañ Diagne di dramatique, lan la maam ñaar yooyu ban moo ci sa fort?
Waaw, kon gars yi dañ koy defee rek, gars yi ñoom ñoo ko liggéey ci man rek, gars yi ma nekkal ñoo ko liggéey ci man, parce que tim ñun ay artistes lan quoi, ay artistes comédien lan. Waaw, ay artistes comédien lan, miin scène bi trop. Waaw, miin tim xam tim téléfilm bi quoi, du ma ne xam ko sax, mais di ci nekk quoi, di ci bay suñu waar. Waaw, kon ñun ay bu ne ay artistes lan rek, pour ñun fu ñu installé rek war nañ fa jéng pour dem daal. Loolu moo ñu dugal ci téléfilm yi. Moo tax prince saa ñuy balance affaire def comédie, yenn saa yi ñuy laal drame. Théâtre sur scène moom Étoile de Yeumbeul da ciy dem ba jeex quoi, parce que tim loolu Yàlla daa dogal ñun suñu fort la quoi. Waaw, mënuñu ko nag, mais ñun suñu fort la, ñu ngi ciy bay suñu waar baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Lëngër pour lan la?
Waaw, lëngër bi ay feem la, lëngër bi ay feem la.
Parce que ñu bari damay day ak ñoom ñu ne ma Diagne maam lëngër boobu muy wékkoo ci baat bu ko wékkoowut du jouer, parce que mystique la carrément.
Oh, loolu
Am na ñooñu sax man damay dañ naa ma bu ma doon jouer ak Diagne du ma nangu mooy jouer dima ko lëngër.
Ah, loolu moom doy na waar de, loolu de yaa ma ko wax.
Non, mais léegi ñu informé nañ.
Ah.
Léegi lëngër pour lan la, pour nga leer ko mu leer.
Waaw, lëngër bi de, lëngër par benn jour moom ko jox rek ni ma lëngër bi dafa rafet ci jeu bi, inspiration am la moo ma lëngër bi Diagne yoraale ko, gis naa ci ay bagages, ma yor ko nag. Ba ma ko yoree di lëngër gars yi, affaire yi neex gars yi trop. Artiste yu mag sax su ma gisee li may njëkk laa ma ana lëngër bi, parce que lëngër bi man jàpp naa ne am na lu mu def quoi. Moo tax léegi fu ma dem fu ne dama ko yóbbaale, mais du mystique du dara, du mystique dara. Képp ku ci wax mystique la moom, ah, xëy na yaa ko ci def, mais man yëguma ko de. Waaw, ku wax mystique la yaa ko ci def waaye.
Waaw, kon léegi gars yi, yéen ko doon laaj, yéen ñu ko bëgg na laaj boog ma laajee leen ko, kon leer na. Léegi dafa am point bu may laajaat Diagne, muy damaa seetlu Diagne mooy boo seetloo ay côté zone yëpp.
Maam benn yoon laa mas gis Diagne jeu ci lu bokkut Étoile de Yeumbeul, maanaam bokk ci benn série boo xam pas Étoile de Yeumbeul bind ko. Lan moo waral loolu? Maam da ngaa amut ak artiste, maam mettre en scène relation boobu, wala yow yaa ko bëggul?
Waaw, non, am na ñoo xamante ni am naa ak ñoom jàmm. Xam nga ñun am na si ñoo xamante ni maanaam mettre en scène, maanaam damaa gis ni man am na ñoo xam ne ñëpp jaruñu wax ji dina xaw a métti nag, mais ñëpp jaruñu sekkal yenn yi, parce que da ngay sekk ak nit benn affaire. Tey jii mu nekk sa waay, nga ni sa waay la, ngeen bokk benn liggéey, ngeen nekk ci di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba mujj gi ñi lay yàq yow, ñi lay yàq moom, boo xoolee ñi lay yàq moom, ñi lay yàq ñoom moom ci lay njëkk a bokk. Man pour man artiste bi non warut a bëri ay xarit. Man xarit moom dama kaa wàññi, ay xarit, ay artiste ak yooyu dama ko wàññi. Waaw, dama ko wàññi bu baax a baax a baax. Te it nekkul fépp lay dem quoi. Waaw, am naa fulla ju toll ni moom soo ma fa demee, maanaam soo ma invité ma gis loo xam ne war naa xam mën a continuer, dinaa fa ñëwaat, di ma fa gisaat. Mais am naa fulla ju toll ni boo ma invité ma gis loo xam ne doyuma, du ma demaat. Loolu moom Yàlla ma kaa moo ñaale quoi. Sama troupe bi nag, man liggéey ak ñoom ñoo ma gën a loo mënti am, donte invité mënut a ñàkk, mais fu mu invité, kon ni ma la ko waxee, soo fa gisee sama bopp naa fa dem, su ma gisee sama bopp naa fa toog. Waaw, mais artistes yi moom am na si ñu am na ñu doy waar, mettre en scène ak artistes yi am na ñu doy waar, waaw.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu, gis nañ maam jamono jële passé, parce que xamatuma kañ la, maam mu ci mel ni moom Djibi Diagne, ay ñoom Adama, yéen ñëpp ngeen doon xeex pour Arco am Yëmbal. Ñu toog ay quelques mois, Arco am Kër Massar, mais dañoo gis ne Djibi Diagne ci boppam, maam ñi doon xeex pour Arco bépp bépp am, maam demewuñu noonu carrément ci Arco Kër Massar. Lan moo waral loolu?
Ah, Arco Kër Massar bi ñun ñu ngi ciy dem. Ñun département bi lan bokk quoi, ñun Yëmbal lan bokk, te Arco bi ci lan bokk, muy Arco Kër Massar. Ibra nekk suñu président, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, li mu bëgg ci Arco bi Yàlla na ko am, parce que dim bu ko amee, ñun jàpp naa ne képp ku nekk artiste Yëmbal, département Kër Massar, jàpp naa ne mooy sa njariñ tey, mooy sa avancement quoi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Arco Kër Massar bi nag moom ñu ci lan bokk, ñu mënuñu kaa bañ, ci lan bokk. Bu nu amee temps dañ ciy dem, bu nu amul temps nag xam ne amuñu temps rek. Mais bëgg gën nga bëggoon démb ak bërki démb, tey lañ ko gën a bëgg de, gën kaa fonk tim, waaw.
Mais attention, foofu dañ fay taxaw, parce que Arco boobu li fa war a leer moo li fa war a leer dafa bari trop. Parce que bu ñu seetloo Arco Kër Massar day voté, maanaam day woote chaque mercredi répétition, ñu bëri di fa teew. Bi ñuy fal maître en scène yi, yow yaa ngi fa woon, yaa ngi dégg. Bi ñuy def yenn réunion yu ci bëri, Djibi Diagne mi ngi fa woon. Ba ci spectacle bi mujjee am Arco, Arco woote ko, maam woo artistes yëpp, gis nañ Djibi Diagne yéegut te ma ngi fa ak i artistes am. Lan moo waral loolu?
Déggaatuma question bi, ton waat ko.
Dama ne bi ñuy fal maître en scène yi Arco Kër Massar, Djibi Diagne mi ngi fi toog. Bi ñuy def yenn réunion yi, Djibi Diagne mi ngi toog. Yenn responsable yu bëri, Djibi Diagne nu ngi koo jël Arco Kër Massar te ne moom fa la bokk. Ba ci bi Arco Kër Massar mujjee woote spectacle am, Djibi Diagne mi ngi toog ak i artiste am, Étoile di Yëmbal zéw. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga nit moom nekkul chaque jour ngay mën a jouer, nekkul tim chaque jour ngay pare. Kon ni ma ko waxee woon sànq, nit ki mënoo chaque jour nga nekk fépp. Waaw, artistes yi xëy na jamono boobu noonu nekkoon ci ay projet, nekk ci yeneen yoo xamante dañoo nekk ci ay contrat jàmbur, te contrat jàmbur boo ci nekkee moom da nga ko war a remplir ba mat sëkk. Nekkul ñëpp amoon jot. Arco ba su ma jumul woote nañ fa ci maanaam jour bi ñu koy xaw ma jour xaw ma nu mu tudd sax, jour bi ñu koy tijji noonu woote nañ ko, ñun dem nañ fa presté, woote waat nañ fa, demaat nañ fa presté. Kon ñun jàpp naa ni Arco bi ñor nañu, parce que Arco bu ñor woon du woote 2 jours ñu fay ñëw di presté. Xëy na yenn saa yi empêchement du ñàkk, xëy na looloo ñu si dar rek, mais du ñàkk, du bañ a ñëw dara de, parce que Arco bi suñu Arco la. Kon ni ma la ko waxee sànq laa la koy waxee waat, Arco bi suñu Arco la, Arco bi ñun ñoo ko moom. Bu doxee ñun la doxal, waaye bu wàccee tamit ñun la wàccal quoi, waaw.
Mais est-ce que Djibi Diagne, maam mettre en scène yi nekk biir Arco, am na ak ñoom yenn lien yi, demalante ak ñoom di ko ba ci seq ak ñoom yenn waxtaan yi?
Waaw, am na ci ñoo xamante ni sekk naa ak ñoom waxtaan, am na ci ñoo xam dañuy waxtaan ak man, man tamit may waxtaan ak ñoom, waaw, am na ci de.
Arco nga bokk, est-ce que yow boo demee Arco da ngay yéeg répété comme ñoom répété, wala da ngay ñëw toog seetaan? Parce que boo nee mettre en scène, doo mettre en scène, artiste bu ñuy répété nga ñëw Arco dem toog fële, kon ça veut dire que yow mettre en scène nga, moo tax répété woo.
Ok, Arco ba ay mettre en scène am fa. Arco bi su ma jumul benn mettre en scène la am, moom moo ñu jiite ñun ñëpp. Képp ku fa ñëw rek artiste nga war a nekk. Man donte dama ne mettre en scène la, man maa jiite troupe bi, su ma ñëwee damaa war a summi sama yére. Kon yow ni ma déggee nga waxee, da nga ne mettre en scène bu ñëwee, ni ma la déggee, da nga mettre en scène bu ñëwee daa war a dem toog ci ginnaaw, si ni ma la déggee.
Dafa war a
Déedéet, waxoo loolu de.
Dama ne Djibi Diagne bu ñëwee Dafa war a sumi yéreem répété, mais day ñëw comme si que mettre en scène la. Moo tax du répété, parce que xam nga doo mettre en scène, artiste nga te artiste kon dañuy répété. Mettre ñi fay ñëw duñ répété yëpp, damaa gis ne ñoom mettre en scène ñoo koy def, mais artiste yëpp ku ci ñëw da ngay yëg plateau répété. Yow nga ne doo mettre en scène, artiste nga pare, soo ñëwee doo yëg plateau.
Ah waaw, mais ma xëy na maa koy yëgee noonu rek, maa koy yëgee noonu. Su ma demee ba yëg nit maa war a yëg si kaw scène pour répéter, bu baax mooy sumee ku ñëw yëg, mais li fay ñëw yëpp day fekk man maa xaw a jàpp ba pare, day fekk ma tardé. Waaw, mais mosuma faa ñëw heure nag. Yi fay ñëw yëpp day fekk ma retard, moo tax du ma yëg si kaw scène bi. Mais su ma amee temps damay ñëw bërëngu kon ñëpp, parce que man loolu yàgg naa kaa def.
Mais attention nag, 5 jours ku koy tegle di ñëw, ah sa heure boo ñëwee nga damaa jàpp, moo tax 5 jours yi mënu maa yëg. Affaire mi ngi bëgg a takk suuf wala dafa leer, parce que dama bëgg mbir mi leer, parce que ñu ci bëri, la majeure partie boo waxee dañ naan laa man ku ma ëppul xam-xam du ma diriger. Ndax Djiby Diagne moom bopp coin la bokk, moo tax nangul ñenn ñi diriger ko wala la? Parce que affaire day leer, du question que su ma ñëwee rek damaa amul temps te yow chaque instant ngay ñëw, parce que Arco ba 19 heures boo ñëwee bu la neexee yëg ci plateau bi.
Non, affaire ay ëpp xam-xam ak yooyu de, man pour man affaire ay kii moo ëpp xam-xam moo war a diriger, kii amul xam-xam daa war a dellu ci. Non, affaire tollatul foofu de. Nit di nga jàpp ni yaa ëpp nit xam-xam, fekk ki nga jàpp ni moo la ëpp, nga yaa ko ëpp xam-xam, moo la ëpp xam-xam, mën na laa jàngal yow. Dégg nga ma?
Bu baax.
Waaw, di nga fekk ni di nga jàpp ni yow kii nii di ma jàngal nii, man sama capacité moo ko ëpp, fekk yow kooku di la jàngal noonu sa capacité moom moo ko ëpp. Maanaam li ngay def bokkul, yow da ngay jaar ne moom mu jaar ne.
Yow yaa ngi ci groupe Arco bi?
Waaw.
Ndax Djiby Diagne mu ngi ci vocal?
Groupe waaw, maa ngi ci vocal wa. Su ma gisee lu mu war a wax dama koy wax. Man moom su ma gisee lu mu war a wax moom munu amuñ lool, su ma gisee lu mu war a wax lu ne dama koy wax.
Kon daal day xaar ba gis loo war a wax soog di wax, amul comme ni gars yi def dugg saafonteeg gars yi yëgle ay information yooyu, parce que ñu ci bëri neen Diagne est-ce que ne ay lien rek lay dugal.
Non, xam nga Arco bi nekkul maanaam saf wax saful wax. Man du ma jël nit ci suuf, maanaam xaw man xawma ay jël nit ci suuf, man kii laa àndal, wala jël kee suuf, man kii laa àndal. Ànduma kenn ku def ni la àndal. Man du ma jël kenn suuf, muy président mettre en scène, muy vice président, muy na doxuma ci yooyu. Man ni ma gisee nii, barki Seydina, wéeruwuma ci kenn. Ñun Étoile Yeumbeul wéeruwuñ ci kenn, dañoo gëm suñu bopp.
Non, jàpp naa dafa non, attends, dama lay dagg, defal ndànk, defal ndànk. Bu ne Étoile di Yeumbeul wéeruwuñ ci kenn, da nga naan yow Djiby Diagne personnellement wéeruwoo ci kenn, parce que man dem naa réunion Arco bi passé, gis naa ñenn ci Étoile di Yeumbeul dañoo xaw a far ak bàcc, ñenn ñi pour muy leer, ñenn ñi far ak Ibra Italie. Yow nga ne Étoile di Yeumbeul wéeru fenn. Tey ji buñ doon voté waat, man leer na am na ñoo xam fii ci Étoile di Yeumbeul bàcc la ñu àndal. Yow Djiby Diagne moom xamuñu profession fan la àndal, parce que waxul, mais am na ñoo xam ci ni ñuy waxee da ngay xam ne ñii Ibra bëgguñu mu toog fi, waaw.
Ok, bul jaawale nit ku nekku ci dëgg ñu koy wax dëgg. Bu leen jaawale maanaam nit ku nekku ci dëgg ñu koy wax dëgg, ñu jàpp ni dañ ko bañ. Non, bañuñu ko de.
Fii kenn bañul kenn, fii kenn bañul kenn man.
Kon ni nga waxee expliqué noonu, da nga ne Ibra am na ñoo xam bu ñu voté waat tey duñ ko voté parce que ànd ñoo moom, parce que boo xoolee ni ñuy waxee dafa mel ni bàcceel gën a àndal. Non, loolu pour man loolu am fa. Pour man Ibra maanaam dafa am loo xam ne da kaa manqué, gars yi di ko mottali. Pour man loolu fa am, mais amul ay ànduñoo ak moom, ñàkk ñoo moom. Mooy président, am na loo xam ne war nañ kaa wax, dañ ko koy wax. Tey su ma gisee loo xamante ni maanaam Ibra def na ko loo ko deful, dinaa ne ko: "Ah grand kat, ñun lii lañ doon xaar ci yow, mais lii nga def nii, ah buñ sañoon nii nga di defee." Du ça veut dire que man ànduma ak moom, mais damaa bëgg mu tegu ci yoon boobu, loolu la waaw.
Mais xam nga ñun ñëpp, man di waxee dama dem Arco, mais c'est rare. Man Ibra muy bàcc, ñoom ñaar ñëpp laa yemale, xaw ma ci kenn, kenn xaw ma ci. Mais dama ne am na ci ñoo xamante tey ji bu ñu doon voté waat tey ji nii, bàcc la ñuy àndal, parce que léegi ñaa ñi sañ naan en tant que président boo xamante bi mësul ñëw répétition wala mësul teewe répétition, foofu lañ tënk seen i wax. Aussi tamit dañ leen koy nangul. Am na ñoo xam ne ñu ngi tënk seen wax ci yeneen beneen côté, dañ leen koy nangul, maam fa ñu koy tënk ku ci dëkku ne dañ ko koy nangul. Mais Djiby Diagne lañ laaj proposition, maam buñ ko doon bu doon voté tey ji, ndax moom Djiby kii lay àndal wala kee lay àndal, moom lañ ko laaj. Parce que du cadre bu dëgg rek laa àndal, mais dëgg laa ne ku nekk am tey jii sa ñaar doom bu ñu doon xeex sax am nga koo faral. Waaw, la war naa leer.
Waaw, fi mu toll nii nag, kon Ibra la fi Yàlla teg, dañuy nangu ni Ibra la fi Yàlla teg, parce que booy xool amagu fi sax at. Xam nga loolu dafa teel trop, ñu nekk fi naan ay kii lañ àndal ak kii lañ, maanaam kii la ñuy àndal ak kii la ñuy bàyyi, kii la ñuy àndal, kii la ñuy àndal, dafa teel, teel na trop, parce que Arco bi booy xool fekkee mat na at tim ci lay yem quoi. Nañ ko jàppale, gën kaa yokk doole, kon mbooloo mooy doole. Waaw, ñu jàppale ko, gën kaa puus daal. Waaw, man loolu laa gën a opté ka ay kii nga àndal ak kee nga àndal. Man ànduma ak kenn, maanaam kuy liggéey laa àndal.
Tey buñ jëleen Arco bi ne mettre en scène bi tey, maam dañoo bëgg Djiby Diagne di diriger atelier, ndax Djiby Diagne ko accordé?
Amuma capacité boobu ñu fa nekk.
Pourquoi pas amoo capacité def ay atelier Arco? Te man dégg naa tey jii bépp mettre en scène bu nekk Yëmbal, Djiby Diagne moo la ëppee atelier. Man loolu dégg naa ko ci ay nit.
Eh, gars yi lay tooñ rek, gars yi lay nax rek de.
Gars yi dañ lay nax rek, barke Yàlla. Étoile de Yeumbeul mooy loolu de. Man de, Étoile de Yeumbeul mën naa kaa diriger, mën naa ko jéem a diriger, jéem sax laa wax, mën naa ko jéem a diriger, mënu ma ko diriger sax, dama koy jéem.
Kon comme yow nee nga doo mettre en scène Étoile de Yeumbeul, doo scénariste Étoile de Yeumbeul. Léegi comme bi nga adopté Étoile de Yeumbeul ba léegi ñëwaat kii, ñaata film ngeen bind?
Ñaata film? Ñun moom yaakaar naa taxu kaa bari de.
Non,
Non, taxu kaa bari parce que ñun yaakaar naa est-ce que matalugun 30 de. Xam naa 30 film moom xam naa defagun ko moom. Ma xool, def nañ ay sketch ngay laaj wala ay.
Lépp lu Étoile de Yeumbeul muy sketch koor, sketch tabaski, série, loolu laa laaj, ñaata la ci?
Waaw, tourné nañ, tu ma jumul, tourné nañ ci Somo TV, tourné Yadaake TV, tourné Mbartal mi, tourné fi nga xamante ne bii moom mooy kii nu mu tudd sax ci Modou Gueye, nu mu tuddati, Baale Production, Baale Production tourné. Su ma jumul yaakaar naa cinq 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 daal lañ kii
Kon yow daal boo limu tur yi, maam tourné fii, tourné fii, mënoo tëba tëb ne nombre de films lañ tourné gun.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla.
En tant que dirigeant bu toll ni yow, dirigeant bu toll ni yow, nga bokk ci mettre en scène nu mu tudd sax Étoile di Yeumbeul, bokk ci dirigeant Yeumbeul, tey Étoile di Yeumbeul, tey ku doon lim Étoile di Yeumbeul, tey boo doon lim benn nit danaa Djiby Diagne. Loolu Yàlla yor ko jagleel. Nga ne tey ji yow film yi nga joué yëpp mënoo tëba tëb ne nombre de films nangam la, foog nga wéeru ci comme ay tourné nañu kii, tourné nañu kii, tourné nañu kii. Pourquoi pas la?
Mais Abdoulaye, il faut nga nangul ma ko parce que am na ñoo xamante ne bii am na ñoo xam mënuñu tëb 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 rek ni temps, mais man noonu laa ko mën a, maanaam noonu laa ko mën a waxee. Waaw, noonu laa ko jàngalee, mais li ma ko waxee nii, incha Allah su ma fa jugee xam naa ko jàngee noonu, bind ko quoi, incha Allah bu ma ko laajee bu ëllëgee moom mooy parce que man émission li ma ko def bariwul.
Djiby Diagne, jàng nga?
Non, man jànguma dara.
Jàngoo français? Kan moo lay bindal?
Ah Abdou, yaa ngi fi sànq, wax naa la si commencement pare may bindal. Wax naa pare bind chaque jour. Est-ce que si monsieur yëpp pare ko bind, man bindu ma waaw.
Waaw, tey Étoile de Yeumbeul maam bi bisee yëpp ci sketch, tey bu ñu doon laaj Djiby Diagne ban la ci gën a yëg boppam?
Yëpp.
Non, mënul nekk. Xam nga doomu aadama tey boo zee ba pare di nga am boo xam maam nga moom nga gën a sentir sa bopp, soit que nga xalaat ko, soit nga bañ koo xalaat. Mais dama ne maam sketch bi muy koor gi, muy tabaski, muy série, maam am na ci bu ko ci gën a neex boo xam bu toogan tey ji sax di ko seetaan moom ëpp lu muy seetaanaat ci net bi.
Waaw.
Mais du yëpp.
Waaw, mais bi mujjee tourné nii, non, macha Allah, damaa neex trop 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 trop. Muy kooru tolof tolof bi damaa neex boobu su ma koy seetaan sax dama ciy yëg sama bopp quoi. Parce que damaa neex trop trop. Kooru tolof tolof moom bokk na série yi ma gën a neex quoi, waaw.
Waaw, lii laa soxla maam, nooy bëgg question bu leer, réponse bu leer, pas ngay daw samay réponse. Djiby Diagne, maam mettre en scène nekk Yëmbal, kan la ci gën a amal amitié?
Man Adama Gueye mooy sama xarit. Waaw, moom la am sa xarit Adama Gueye. Waaw, tey jii lu may def lu ne da koy yëg. Étoile Yeumbeul lu muy def da koy yëg. Waaw, moom daal laa xamante ni moom sama waay la. Am naa ci xarit nag moom, am naa ci yeneen xarit, mais Adama Gueye daal laa xam moom dundugu lu mu yëgul daal. Waaw, loolu moom Yàlla da kaa def suñu, waaw, Adama Gueye Pataas Mbaye, ñu gën nga xam si Pataas Mbaye, waaw.
Léegi li ñëw mooy Étoile de Yeumbeul, comme fii compagnie yi toll léegi, maanaam ñu ci bëri, la majeure partie bu ñuy tourné seen moyenu bopp lay dem. Ndax Étoile de Yeumbeul léegi théâtre dafa dépassé foo xamante léegi da ngay génne sa poche pour tourner. Ndax Étoile de Yeumbeul léegi dafa am ay producteurs maam yoo xam tey bu ñu koy tourneel ñoo koy financé, wala Étoile de Yeumbeul ba tey moom mooy financé boppam ci ay projet am?
Waaw, xam nga tim du ñëpp daal, du ñëpp ñoo xam ni maanaam am na ñoo xamante ni maanaam bu ñu ñëwee, sans dépense li ngay waxtaan ak ñoom. Da ngay waxtaan ak ñoom ci coproduction. Am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo lay produire. Mais Étoile de Yeumbeul jàpp naa ne projet yi mujjee def yëpp dañoo financé produit, ñu dañu jox ay transport, waaw.
Kon Étoile de Yeumbeul daal fi mu toll mi ngi évolué ci côté boobu noonu. Ndax Étoile de Yeumbeul mi ngi préparé comme parce que léegi nag théâtre mi ngi dem foo xamante maam tey compagnie bu ci toog amoo site internet. Après maanaam su ma jumul alalu borom barke nga doon lay jariñoo rek, mais doo jariñ sa bopp. Ndax Étoile de Yeumbeul mi ngi veillé ci lu mel noonu?
Waaw, Étoile de Yeumbeul, waaw, ñu ngi ci camp parce que booy xool ñu ngi ci Théâtre Africa TV. Ba pare ñu ngi ci ak yeneen scène yoo xamante ni incha Allah ñu ngi koy waajal, naka gaa yëpp xaar, bientôt rek, du yàgg dara, dinañ ci gis ay affaire yu doy waar daal.
Xam nga am seen yomb na, mais jël say élément maam jàngal ñi kem boo paree mu woo ko koy caméra, woo ko koy modèle di ko fay.
Ok, waaw, loolu tamit ñu ngi ci doon waxtaan su boo xool suñ réunion yi ñu passé rek, parce que ñu ngi doon waxtaan parce que Étoile Yeumbeul li muy liggéey mooy chaque un mois dañuy toog évaluer, maanaam fii lañ jóge, fii lañ war a dem. Ñun noonu la ñuy liggéey parce que booy xool ñun ñëpp ay morom lañ daanaka. Dañuy toog waxtaan. Booy xool fii mooy, mën naa ne fii mooy siège bi, ñun ñëpp fii la ñuy toog Di waxtaan lii leen war a def, lii leen war a bàyyi, lii lañ war a yokk, lii leen war a wàññi. Étoile Yeumbeul moom ñi ngi waxtaan ci maanaam kii na dem def formation pour cadrer, kii na def formation pour monter, kii na def son, kii na def lumière, kii na am na fi. Tey incha Allahu rabbi du yàgg dara, incha Allah xam naa gars yi booy nañ commencé quoi bu neexee Yàlla.
Diagne, kan mooy artiste am?
Sama artiste benn waay la bu naan Ngom Demba Yacine Kumba Issa Barada tax taminal ha.
Waaw, ku tur bi gudd na de, ko fu mu dëkk?
Kooku mu ngi dëkk tournal Yeumbeul dëkk, mais Cambérène lépp lu muy fréquenté.
Waxaat ko ma dégg.
Ngom Demba Yacine Kumba Issa Barada tax taminal ha.
Loolu ci tur bi la.
Waaw.
Diagne, lan mooy palaam?
Man nag bëgg naa man dama daa, non, dama daa bëgg kii, est-ce que du maafe yaa maafe la moo niroog dama daa maafe la.
Diagne, nekkuñu tournage, dama ne.
Tournage bi la.
Lan mooy sa plat nga xuma, lan mooy sa plat, xuma ay est-ce que moo nuroog maafe ak moo nuroog dama daa. Yow gën a lii mooy sa plat te xamoo lan.
Yoro crédit moo aram parce que moo koy toggal de.
Kan mooy aram?
Sama soxna.
Kon yow comme moo xam sa plat.
Sànq ba tey laajoo ma ko, moo tax ma bëgg kaa dugal. Sama soxna aram.
Waaw, kon Diagne daal léegi yow ubbi nga sa bopp benn point, parce que dañoo gis maam yenn metteur en scène yu bëri ba ci yenn artistes yi. Maam buñ joué, man xam naa ci ñenn ñoo xam buñ joué ba pare maam jigéen dañ leen topp, c'est trop. Maam ñi am ñoo xam sax dañuy am ay doom ci àll bi, ñi dañuy am ci gel, ñi seen troupe dañ ci wër di doxaan ñi. Ndax Djiby Diagne bokk na ci ñooñu?
Non.
Sérieux, mosoo am benn gel ci sa biir compagnie avant ngay takk jabar wala après ngay takk jabar?
Ki fa am moom laa takk.
Fi mu toll nii daal mën nañ ne kon Djiby Diagne ñi mën naa waat ci Yàlla ne bu paasee aram doxul zéro kenn am ak moom benn relation wala kenn bokk ci compagnie mu am ak moom relation wala di génn kenn, parce que looy wax nay leer de. Ki lay seetaan te bu dee yaa ngi génn ak moom it lay leen relation fa lay jaar yàqu.
Abdou, su ma jumul yaa ngi génn émission def beneen émission bokk rek émission kër yi ngay def fi mu toll nii, defatoo émission artistes yi de.
Ñu ngi ci artiste yi.
Non de, yaa ngi dugg si émission vie privée.
Ah, yaa ngi ci artiste ba, ñu ngi ci artiste ba léegi.
Waaw, aram mooy sama soxna. Moom laa bëgg, ci moom laa yam.
Waa Diagne, buñ jógee ci aram, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax suñu jabar jooju. Xëy na sax dinañ fa ñëw ba dinañ jàpp bis incha Allah ñëw fa. Mais ci côté cinéma, bu ñu arrière ci côté théâtre maam, parce que bu ñu xoolee maam série yi daw Sénégal, la majeure partie bi bokk ci maam ñii dañ ne théâtre day yeete. Am na théâtre yoo xam ne maam sax da ngay am kees sa toog sa rek di ko seetaan wala nga toog sa di ko seetaan. Ndax Djiby Diagne ci jooy lay jouer wala ci théâtre lay jouer wala cinéma lay jouer, maam film ngay jouer wala lan ngay jouer daal?
Man de wax dëgg Yàlla yooyu li ma ciy seetaan dañ koy compter de. Fi mu toll nii mënoo wax cinq séries yu maanaam cinq séries yu tegaloo ni yii dama koy suivre, non, mënu ma la ko wax de.
Ndax yaa ngi koy maam ci yooyu ngay jouer wala jouer ci laa laaj.
Ah non, en tout cas daal ñun moom art bi ñuy def moom mooy muy téléfilm yi ñuy def laa bëgg a wax sax, dañ ciy sóoraale suñu papa yi, sóoraale suñu yaay yi, sóoraale suñu doom yi, sóoraale suñu mag yi, sóoraale suñu rakk yi, sóoraale tim ñu ñuy seetaan. Parce que tim am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def ay téléfilm, mais ñooñu maanaam man tudduma leen ay artiste comédien quoi. Ñoom leneen laa leen tuddee, mais ñoom li ñuy def ak artiste comédien li ñuy def sax bokkul. Parce que artiste comédien buñ la formé nga am formation, am na loo xam ne pour man di nga ko rus a def, pour man am na loo xam ne di nga ko jomba def. Parce que liñ la formé pour man après boo ñëwee ci image bi waroo wane lu ñàkk fayda quoi. Waroo wane dara loo xam ne dafa ñàkk fayda. Parce que léegi booy xool am na ñu bëri ñoo xam ne seen doom yi noo bëgg a dem dugg ci théâtre. Waaw, ci théâtre ñoom dañu jàppee théâtre moom mooy téléfilm. Dañ ko jàppee. Comprends nga? Te mën naa ne théâtre ak téléfilm am na différence bare bare, mais léegi nag ñun ñu bëri dañ kaa boole. Léegi théâtre rek la ñuy wax, xamuñu différence, duñ maanaam duñ kii quoi, duñ segg.
Léegi lan mooy différence bi?
Waaw, léegi théâtre man pour man ci kaw seen lay am. Téléfilm moom mooy maanaam ñu samp la caméra ne la action, nga wax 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 la neex ak la neexul lépp, ba pare ñu àgg ci montage bi, gars yi dagg. Pour man loolu mooy téléfilm. Théâtre moom ci kaw seen bi lay am, amul arrière, amul avancé, amul dara. Aca muy dox, loolu la. Beneen bi ci topp moom mooy ñu bëri fi mu toll nii dañoo bëgg dugg si ñu naan téléfilm, mais théâtre lañ ko tuddee ñoom. Mais buñ tàggoo seen waajur yi dañ naan leen yéen seen li ngeen def nii baaxul. Parce que li tax baaxul mooy ñi si nekk ñoom ñoo ko yàq. Parce que tey jii man su ma toogee di seetaan télé di gis ñaar ñoo xam ne ñu ngi nekk fee di def naka su dul noonu, tey jii sama doom bu ñëwee tàggoo man bu ma ko ci bàyyi mu naan li ngay def ni baaxul. Am na ñu ba acteurs yu bëri ñoo saboté milieu bi, te loolu dafa war a jeex Sénégal. Am na lu bëri loo xam dafa war a jeex, waaw.
Léegi lan mooy différence wu acteur ak artiste comédien?
Acteur ak artiste comédien, acteur moom yow kuy dox ci mbedd mën kaa nekk.
Boo génnee léegi, koo dajal mën na nekk acteur, mën na jouer film. Artiste comédien moom mooy artiste nga xam ne day répété, def formation, def théâtre sur scène. Man loolu laa jàpp. Boo demee si kanam mu laaj la leneen nag, mu wax la leneen lu bokkut ak lii, après soxla naa loolu quoi, parce que man lii laa jàpp, waaw.
Léegi kon man su ma déggee so daal, damay dégg ñu ne théâtre kenn du ko jàng, ñu ne théâtre dañ koy jàng, ñu ne théâtre kenn du ko mokkal, ñu ne théâtre kenn du ko mokkal. Yow boo ci amaloo ci daal nga ciy wax.
Ah, man de jàpp naa ne chaque jour dañ koy jàng. Waaw, chaque jour dañ koy jàng, chaque jour da ngay dem di yokk sa capacité, yokk xam-xam bi pour man. Ah, parce que théâtre moom dañ koy jàng, ku ne dañ koy jàng, ku ne ah mi ngi nax boppam de. Da ngay dem ci nga xam ne ma da ngay dem maanaam di gëstu daal. Waaw, théâtre dañ koy gëstu, waaw.
Léegi dañ koy mokkal wala duñ ko mokkal? Lu ñuy mokkal la wala luñ dul mokkal la?
Lu kenn dul xam la, waaw, lu kenn dul xam la, parce que boo xoolee ñi fi nekkoon, liñ daan def ak ñun li ñuy def xaw na am différent tuuti. Waaw, moo tax en chaque fois ak période am quoi, chaque jour ak liy xew, chaque jour ak li ngay liggéey, chaque jour ak li nga xam nga noonu la quoi. Pour man chaque jour da ngaa maanaam da nga war di jàng chaque jour. Pour man art kenn du ko mokkal.
Parce que maam bu ñu ñëwee ci côté art, ñëw ci côté Étoile de Yeumbeul, gis nañ jaaj maam est-ce que si muy série muy see ak Étoile de Yeumbeul yëpp, maam la majeure partie bi comédie lay doon. Ndax maam yiy bëgg Étoile de Yeumbeul muy fii ak àdduna bi yëpp ñu ngi xaar Djiby Diagne maam andi leen beneen façon maam ci côté dramatique, parce que ñëpp gis nañ Djiby Diagne ci comédie bi mooy forum, c'est trop. Maam lu mu joué comédie bi la lu lëngër bi na boroo dem bi extra wala mbax na mu ruus bi, maam comédie rek lay def. Ndax ñu ngi xaar maam seetu Djiby Diagne mu indi leen benn dramatique sensibiliser, yeete?
Ma mooy ma doon wax léegi-léegi, parce que booy xool nii suñ tolof tolof bi, booy xool boobu beneen affaire la.
Am na comédie.
Après waaw, non, am na comédie, mais comédie bariwul. Ah, am na comédie, mais comédie bariwul de, parce que booy xool comédie wu ma 100 %, 100 %, parce que booy xool lëngër bi, yenn saa sax dama koy sànni, dama koy fàtte. Lëngër bi nga doon wax sànq, xaw ma gàllaaj la, yenn saa dama koy jël teg ko ne xam nga di kii.
Léegi ma laaj, dama ne ndax yaa ngi pare maam sketch boo xam maam wala série boo xamante ni lëngër bi ñëw dara ñëw, Djiby Diagne lay gis correct sans comédie, waxuma 100 % wala mu am na comédie wala si sans comédie, maam sensibiliser ba gars yi xam ne Djiby Diagne mi sans comédie mën na ci beneen méthode 100 % comme ni mel ci comédie mel noonu.
Ah, defaguma ko, maanaam booy xool 100 % defaguñ ko Étoile de Yeumbeul, mais boo génnee fii ñu ngi koy def beneen ci booy xoolee ci série mooy ñoom El Hadj El Vision, ñu ngi ko fay def, parce que booy xool ci vie de couple, booy xool personnage bi fay ñoddi laalewul dara comédie, defuma fa comédie, laalewul dara ak comédie, ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ni man maa ngi ci kii, waaw, maa ngi ci liggéey, waaw. Parce que booy xool tam seen série boobu nu mu tudd, série kii bi bu aas bi, booy xool maa ngi ciy gée kii, damay fàttali tur bi, waaw, maa ngi ciy gée féticheur, te féticheur su ma jumul laalewul dara ak comédie quoi. Waaw, mais ñu ngi waaj daal loo xamante ni moom bu génnee moom li siiri naan après réew mi dina kii, dina daanu xuma loolu moo ci.
Yéen bu ngeen daane réew seen fas ngeen daane, yéen da ngeen war a yëkkati réew mi. Yéen da ngeen a war a yëkkati réew mi, waru leen daane réew mi.
Dama war a
yëkkati réew mi, waru leen daane réew mi.
Non, ñun prince nag ñu xaw a kii du réew mi tuuti, bu ko defee yeneen gars yi ñëw orienté quoi.
Léegi Djiby Diagne lan lay comporté ak ay artistes am?
Samay
artiste.
Ah.
Moom Djiby Diagne lan mooy comportement am ak ay artistes am?
Comportement maanaam sa.
Maanaam nan lay dundee ak ñoom, waaw.
Ok, si waxoon naa la sànq jànguma. Waaw, bul di kii, bul làkk. Waaw, samay artiste moom lu muy dund ak ñoom moom mooy soulager, ñëw saal, def fulla ak fayda, fulla ak fayda. Waaw, buñ ñëwee saal moom dañ ciy nekk ci di ci dóor, di ci nekk, di ci nekk, di ci nekk. Ñun daal loolu la quoi, am jàmm ak salaam. Bañ na ko ba ñoom sax ñoom samay oo beneen xarit bu dul ñoom, ñoom laay àndal, muy jazz di paate di maasaane di laay di kenn, ñoom laay àndal, ànduma kenn, ñoom rek laay àndal, ñooy sama xarit, ñooy sama lépp, ñooy sama deuxième famille, waaw.
Kon baax, léegi dañ lay woon kii ñu ànd seetaan ko xool. Yaakaar naa ko comme xam nga ko, ñu ko ne seetaan ko nga dégloo ko. Salaamaaleykum Pape.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, dem kontaan ci yow.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, tey jii ñëw fii ci mën nañ ne Étoile de Yeumbeul.
Waaw.
Dara jàmbaar joo xam ku ne xam na ko ci monde théâtre.
Dëgg la.
Muy Djiby Diagne. Ñu gën ko xam ci Pa Diagne. Aussi yéen ñaa ngeen bokk compagnie. Tey boo amoon témoignage yu dem ci moom, yuy def ci moom, yoo xam ci moom, lan ngay wax ci moom?
Waaw, maa ngi rafetlu question bu ma posé bu baax a baax. Di leen dalal jàmm tamit aussi. Ndax ñun ñoo bokk lépp.
Waaw, Jibi moom man moo ma dalal. Te naan moo ma dalal baax tey bu doon daara moom mooy sama sëriñ. Ndax depuis ba may door si ay loxoom laa jaar. Waaw, depuis boobu léegi yàgg na trop te musuma génn si moom dem feneen. Kon moom ba ak bëgg la ma woon rek ak gëm tamit. Waaw, Jibi nit ku baax la quoi. Nit ki yaatu la. Alalam du ko boole ak kenn. Te liggéey bu jotee fulla la si def ak fayda. Ñun moom la ñu yaree ba ñu toll nii fi ñu toll tey.
Waaw, tey Djiby Diagne, tey bu ñu la doon laaj ci moom, maam ci côté théâtre, lan mooy forum yoo xam ne maam bokk na ci lu muy liggéey ci ak yéen? Parce que ñu bëri dañ ne Djiby Diagne maam ci côté dramatique du forum, comédie lay forum, te fan yii ñu gis ko muy dramatique, loolu xaw ñu jaaxal trop.
Waaw, Jibi moom man comédie moom si laa koy man si la may rey. Mais moom dëgg de mën na daraam dëgg loolu li naloo si moom te waruñu ko woon, dañu ko doon nëbb. Mais à fur et à mesure li ñuy dem mu koy moom mu koy wane quoi. Mais man drame la, comédie laa ko xamee woon quoi.
Waaw, Djiby Diagne nan lay comporté waa ay artistes saalam?
Waaw, saalam dinañ kaf, dinañ fo, dinañ reetaan. Mais bu liggéey jotee moom, waaw, dañ siy dem ba jeex.
Kon am nañ
Bu liggéey jotee amul kii sama xarit la, amul kii sama jabar la. Dañuy travailler, après buñ paree lu neex waay def.
Kon gars yi ñoo gisandoo kii di Pape, bokk ci élément Étoile de Yeumbeul, ñu ko def ak interview moom, am nañ kontaan bu baax a baax. Pape, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Waaw, yaakaar naa ñoo ko seetaan noonu. Lan ngay wax ci?
Non, lii surprise la dikkee ci man bu baax a baax a baax a baax a baax. Jazz moom dafa nekk kenn ci compagnie bi. Waaw, dafa nekk kenn ci compagnie bi et puis tamit mu nekk koo xamante ni ku gëm compagnie bi la quoi, parce que booy xool ñi fi nekkandoon xaaj bi yëpp, booy xool ñi bàyyi nañ, ñi ñu ngi ci leneen, mais moom dafa jàpp rek te bàyyi, boole ci fulla, boole ci fayda, nangoo gëstu, nangoo gëstu, ku nangoo gëstu la, nangoo sonn ci troupe bi, fu mu dégg ay formation dem fa, xam nga tim di jàppale troupe bi daal, parce que loolu teg jàppale troupe bi la quoi. Bañ na ko bu bëree bu ñëwee sax li ci ëpp danaa ko jaas acca doxalal doxalal doxal atelier bi, dem mu res physique bi, atelier bi wane ci fulla ak fayda, xam nga gars yi tim, xam nga di ko pousser, di ko jàppale tim. Waaw, Étoile de Yeumbeul daal, billaay Yàlla xam na ne ooma seen fay, barke Seydina, bépp baax bu ñuy wax ci man ci ñoom ñi la nekk. Parce que tey jii nu ma koy waxee sax, kaay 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 kii kaay ma diriger la neexul, mais kaay diriger ma moom moo neex, te ñoom noonu la ñuy dundee ak man. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm, billaahi wallaahi. Li ma yéenee sama bopp lu ko raw laa yéene, ndax ñoom yal na ma Yàlla bàyyi ak ñoom daal ba fépp fu ma àgg ak fépp fu may dem ànd fa ak ñoom, parce que loolu mooy sama yéene si ñoom quoi. Waaw, ay gars yu gore fa nekk, waaw, barke si naa.
Kon ñoo ko déggandoo gars yi, dañuy bàyyi Djiby Diagne kàddu gu mujj mu tàggatoo, wax aussi tamit lan mooy xalaatam ci émission bi, wax aussi tamit waaw ak lu lépp loo bëgg xalaat daal, waxal sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi nuyu waa penc mi nga xamante ni ñoom samay troupe la, dama faa bokk, kenn mënoo faa jëlee penc mi, sama troupe la. Ma bëgg leen lool man tamit, ñoom tamit ñu bëgg ma lool. Lu ci mel ni Jibi sama cadrement bi, sama cadreur bi, ki nga xamante ni mooy prési, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di am contentement ci moom bu baax a baax a baax, parce que moom tamit ku ñuy encouragé la, et puis itam ku ñuy wan yoon bi la quoi. Ban xamante ak moom ba tey rëccuwuñ ko benn yoon, parce que en chaque fois mi ngi ñuy woo di sonn si ñun, naan doxaleel nii ci conseil bi lépp. Ñun danoo soxla, ñun loolu lañ soxla quoi, ñun jeunes yi loolu lañ soxla, parce que ñun loolu lañ manqué, te président moom dañu koy defal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi ko ak penc mi, xam nga ñuy dénk penc mi monde bi ñu koy dégg waa penc mi. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, parce que tamit président ku ñàkk ñaan la, ku baax la. Bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu ki nga xamante ne bii moom mooy booy xool nit ñi sax dañ naan xaaj bi yëpp tur yi nekk fii, boo xoolee dañ naan dañuy yàq, dañ naan Jibi dafa ragal Paate. Barke Seydina damay dox di ko dégg, mais du ragal de, barke Alxuraani Karim. Paate damaa bëggal boppam, damaa bëggal boppam ba ma xam ni man dama bëggal boppam. Du ma dugal maanaam mukk ci loo xamante ni dafa ñàkk fayda wala dafa naka sudul noonu la, parce que xaaj bi ngay wax yëpp bëgg naa ñu arrêté loolu, parce que loolu suñu ànd kenn mënu ko yàq. Barke Seydina ku ci dugg ku ne yaa ci des. Waaw, mën nañ laale yenn saa yi, parce que ànd boo gis loolu da ci am. Waaye ñiy wax loolu, ñiy wax maanaam nañ bàyyi wax te xam ne loolu tàggalewul ñun Étoile de Yeumbeul. Ku fi dugg pour jaxase da ngay génnaat, du yàgg. Barke Seydina Mohamed, ndax Yàlla moo ñu boole ba pare. Beneen bi ci topp moom mooy maa ngi sant ki nga xamante mooy soxna Paate Kumba. Ba ma demee daaru, macha Allah, damaa gàtte muy bëgg a dee. Barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax baax, di ko gërëm. Ah, di gërëm ki nga xamante nag mooy Jazz, Moom tamit moom gis naa li mu wax te ni mu ko waxee noonu la amee. Moom moo baax rek xëy na. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lafal ko cat, may ko gudd fan. Li mu bëgg ci aar bi, Yàlla na ko suñu borom defal darajay Muhammad. Beneen bi ci topp moom mooy maa ngi gërëm waa compagnie bi yëpp, muy ñoom Massaane Laay, ay su ma ñimee, su ma limee ñooñu daal, yaakaar naa ay Jaara, maam Jaara moom tamit ndeysaan mu nekk jigéen bu baax ku nangoo sonn si compagnie bi sax. Maa ngi koy ñaanal moom tamit li mu bëgg ci aar bi, Yàlla na ko suñu borom defal. Maa ngi ñaanal ñëpp, di safoo ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di sant kan xaara xaar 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 bu leen coupé de, xaara. Maa ngi sant sama yaay Abdou, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, barke Alxuraan, maa ngi koy sant bu baax parce que lii lépp moom la daal. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci topp moom, maa ngi sant sama rakk yi nga xamante ni amu lu dul ñoom, lu mu dugg lu ne ñoom ñu dugg ci, lu ma nekk ñoom ñu nekk ci. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, muy Maalaw Habib, ki nga xam ak ki nga xam mooy Baye Zal. Di gërëm sama ñaari soxna yi nekk kër ga nag. Soxna yi bari na trop, waaye maa ngi gërëm Maram, di gërëm ki nga xam mooy Faati. Ñoom samay soxna, seeni samay rakk, seeni soxna nan wax dëgg Yàlla ñu baax leen tamit, ñu ma bëgg di ma encouragé. Di gërëm waa kër ga yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi gërëm ñëpp, billaahi wallaahi, maa ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, di sant ñëpp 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 ñëpp. Waaw, Abdou xaaral, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, gërëm ñëpp ñëpp. Tey su ma amee lii, su ma demee ba may invité, nekkul lu ndaw ci man, barke Seydina Muhammad. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi baalu ñëpp àq, maa ngi baal ñëpp àq. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu gudd fan, may ñu wér gi yaram, yokkal ñuy xéewal, yokkal ñuy teraanga. Abdou, loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Gis naa interview yi nga def, loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla nga am saaku xaalis Abdou, Yàlla nga am saaku, Yàlla nga am Jakarta Abdou, Yàlla nga am ay piis piis, ay vax, ay jasneer, yooyu yëpp Yàlla nga am Abdou. Abdou, Yàlla nga dund ba nu sàppi la nga ne Yàlla man àjjana laa bëgg dem, Yàlla na la demal. Abdou, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ndeysaan.
Kontaan naa de.
Ku baax la Djiby Diagne, yaakaar naa gën nga xam ndeysaan bi ñu yàggee kale barki démb lañ toogoon waxtaan ci mu kale ñu mu kuy ñàkk ñaan, ñu koy ñaan suñu borom lim jublu muy aar ak étoile ba lépp, Yàlla suñu borom yóbbu fu kawe seen jot. Gars yi, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, yow la kan la émission la fii ci Penc mi TV, samedi 21h dinañ ko xaar incha allah. Yow la kan nag, bu ñu ko waxee chaque jour ni ma koy waxee rek, footballeur bi yaa ngi ci biir, woykat bi yaa ngi ci biir, rappeur bi yaa ngi ci biir, jaaykatu lujum bi ci buntu këram mi ngi ci biir, président ASC ba ci jour ASC nawetaan yi ñu ngi ci biir. Gars yi kontaan nañ. Troisième numéro Pa Diagne, kon quatrième numéro bi ak ku nekk na nga xaar te xam ne mën na doon yow incha allah. Jaa ngi jëf gars yi.